Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ndax day foog mu jël butéel bi, foog Zoss jël butéel bi, ndax te butéel bi assurance ngi noonu di génn. Ñu tamit assurance ñu jeex xam lan moo xew quoi. Assurance mën nañoo xam lan moo xew ci biir ah.
Non, nice kay, lépp jàmm. Nice.
Est-ce que am ngeen yaakaar ne suba Zoss wala?
Incha Allah dina bëre.
Ah, assurance.
Non, incha Allah.
Am nañu yaakaar ne suba Zoss dina mën a bëre.
Incha Allah.
Ah.
Incha Allah.
Waaw, mooy mais mu ngi ci jàmm.
Mais tey Zoss ak li ko dal nii, nan ko ban.
Nice, nice.
Assurance mooy dem noonu. Waaw, mën nañ ne kii di Zoss lu ci bari ñoom ñaar ñoo doon def li nga xam ne mun naa ne moo di contact. Gis nañ tamit ki nga xam ne moo di PDG Jàmbaar, mooy doog assurance, moo di promoteur bi tëgg combat bi. Gis nañ tamit kii di Papa Sow depuis boobaaka léegi gis nañ ne ñu ci njëkk fi nga xam ne mun naa ne moo di ci hôpital Dalal Jàmm. Donc moom teel naa ñëw di fàttali ne Zoss moo def li nga xam ne mun naa ne moo di choc fële ci plage bu Malibu. Mën nañ jàpp ne sànq dafa amoon benn ngelaw bu métti métti métti, donc instant boobu noonu la def li nga xam ne mun naa ne moo di choc. Boobaak léegi ñu ngi taxaw di xaarandiku ba xam ndax Zoss dina mën a génn, ndax nee naa la événement bu ñu doon waaj ay at góor, waaw.
Waa jàmbaar yëpp ñëw nañu actuellement si li nga xamante ni, mais nag encore une fois di wax mbëri rek ñu def attention, parce que làmb dafa métti. Ma tey nga tëgg sa làmb dem ba mu des une journée wala 2 jours, am lu ko yàq, dafay xaw a métti.
Dëgg la.
Actuellement waroon na nekk koo xamante ni day tëgg, maanaam tey waru koon génn, même bu fekkee am na lu mu waroon a jënd sax, am nañu ko woon di ko préparé
Waaw, même tuuti rek, waaw, maa ngi
Parce que war na am responsabilité bu nekk.
Merci beaucoup.
Donc ñu xaarandi ko rek les internautes yi nga xam ne saa su ne yéen a ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ñu xaarandi ko rek ba xam ne Zoss dina mën a génn léegi léegi léegi.
Serigne Babacar Pe bëggoon a dugg si moo taxoon.
Sëriñ, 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 sëriñ.
Ma ne nga réglé laa wax.
Réglé wu ma.
Doo réglé.
Sëriñ jeex na, sëriñ jeex na. Waaw, jeex na.
Sëriñ jeex na waaye sëriñ.
Cheikh, man dama ñaananti Ki ñu accusé ma nga
Non, sëriñ jeex. Non, sëriñ.
Peut-être dama la wax ay dama la nga réglé.
Du yow yaa may réglé loolu.
Waaw, baax na, laal ko bu ko sa loxo laal ko yëg nag.
Xaw ma la réglé la.
Non, t'inquiète pas. Donc ñu xaar rek. Donc ñu xaarandiku rek fii ci hôpital Dalal Jàmm, fii ci hôpital Dalal Jàmm. Gis ngeen ñoom ñëpp ñu ngi xaarandiku, ñun ñëpp ñu ngi xaar fii ci hôpital. Gis nañ naa la ko léegi ci Papa Sow mi ngi ci biir ak yëpp ñi nga xam ne mën naa ne moo di promoteur bi wala gars yi, parce que nee nañu massage moo ko dese. Kii di promoteur bi moo nekk noonu, promoteur baay nekk noonu. Donc moom mi ngi nekkoon di xool, promoteur bi moo nekk noonu. Donc mën naa ne moom tiit parce que nga yàq ay teg say millions di xaar benn bés bañ ne suba la ci dimanche bi mu demee nii. Donc doon na lu doy waar. Ni ma leen ko waxee léegi, Papa Sow ngi noonu, Papa Sow mi ngi noonu di ñëw ak képp koo xam ne mën naa ne yaa ngi ci biir jàmbaar. Assurance mi ngi noonu, mën nañ ne contact yi mu doon def yëpp moom assurance ñoo ko doon def. Ñoom ñu ngi taxaw noonu. Donc nee nañu massage for nañ ci weewu béy. Kii di sëriñ bi tamit nee na ko Zoss jógal, Zoss jógal nga ñëw. Dafa mel ni su ma xoolee dafa mel ni gaa yaa ngi génn par benn benn de, gaa yi ñu ngi génn par benn benn fii ci hôpital Dalal Jàmm. Maa ngi gis comment poson gi commencé naa bari ci bunt bi, dafa mel ni gaa yi ñooy préparé wu pour génn. Donc ñu xaar ni ko rek.
Papa Sow ngi noonu. Sëriñ jeex na. Donc ñu xaar rek assurance, ñoom ñu ngi waxtaan seen biir, kii di promoteur bi ak kii di Papa Sow, ñoom ñëpp gars yi ñoom ñëpp a ngi waxtaan seen biir. Noonu pour xool ndax Zoss ndax day génn léegi léegi nii waaw wala déet. Donc ñu xaarandi ko rek. Comme niñ leen ko waxee léegi, boobaak léegi ñu ngi ci biir hôpital bi di xaarandi ko bu baax a baax kii di Zoss pour mën a pare. Mën nañ jàpp ne kii di Zoss dina bëri li nga xam ne mën naa ne moo di combat bi ci digganteem ak ki nga xam ne mën naa ne moo di Ada Fass. Donc ñu xaarandi ko rek. Dafa mel ni kii di promoteur bi nga xam ne mën naa ne moo tëgg lii di combat bi mooy génn noonu, mooy dugg si noonu di doog ak si. Gis nañ Papa Sow mi ngi wax, Papa Sow yi noonu di dox. Donc Papa Sow dëkk fële ci diwaanu bu Parcelles Assainies moom mooy ñëw noonu. Kii di assurance aussi, assurance mën nañ ne lépp lu mu def rek ak ki nga xam ne.
Gars yi lu mu lëndëm lëndëm bukki for bëy.
Donc ñu xaarandi ko rek fii ci hôpital Dalal Jàmm.
Ba léegi PDG Mansour mu ngi ci biir, Papa Sow ngeen gis noonu mu ngi duggaat ci biir, muy xool quelques réglages yi nga xam si moom moo jot fii ci hôpital bi. Ñu ngi fii ci waaw, je pense que Zoss dana dal foofu. Ñu jot ci ay information, ay message ak lu nekk, massage waaye day war a def ci loxo. Sant Yàlla quoi, parce que lii fi ñu doon xalaat mooy yaakaar ne Zoss blessure dafa.
Comme niñ leen ko waxee léegi, boobaak léegi ñu ngi ci biir hôpital bi di xaarandi ko bu baax a baax kii di Zoss pour mën a pare. Mën nañ jàpp ne kii di Zoss dina bëri li nga xam ne mën naa ne moo di combat bi ci digganteem ak ki nga xam ne mën naa ne moo di Ada Fass. Donc ñu xaarandi ko rek. Dafa mel ni kii di promoteur bi nga xam ne mën naa ne moo tëgg lii di combat bi mooy génn noonu, mooy dugg si noonu di doog ak si. Gis nañ Papa Sow mi ngi wax, Papa Sow yi noonu di dox. Donc Papa Sow dëkk fële ci diwaanu bu Parcelles Assainies moom mooy ñëw noonu. Kii di assurance aussi, assurance mën nañ ne lépp lu mu def rek ak ki nga xam ne.
Gars yi lu mu lëndëm lëndëm bukki for bëy.
Donc ñu xaarandi ko rek fii ci hôpital Dalal Jàmm.
Malade bi yëpp jàppale ko, taxawu ko. Ba léegi PDG Mansour mu ngi ci biir, Papa Sow ngeen gis noonu mu ngi duggaat ci biir, muy xool quelques réglages yi nga xam si moom moo jot fii ci hôpital bi. Ñu ngi fii ci waaw, je pense que Zoss dana dal foofu. Ñu jot ci ay information, ay message ak lu nekk, massage waaye day war a def ci loxo. Sant Yàlla quoi, parce que lii fi ñu
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.